Fépp a feebar, ñëpp a feebar ci secteur yëpp. Te li leen di saafara bokk na ci lii mooy defaru.
Ak sa
Pour mën a defare. Nu ñuy def ba yegg ci dimension yooyu?
Loolu mooy suñu diine ci boppam. Nañu gënal lu dul moom. Xam nga looloo jafe. Mën nañoo nekk jullit nii, parfois événement jot ñu wane suñu jullite. Mais du wut ne événement mooy wane sa njullite. Mais sa njullite moo fii ne événement yi di ko fekk. Waaye yow bu làmb ñëwee soppi la.
Anniversaire, anniversaire.
Bu caaxaan ñëwee soppi, lu ñëw soppi, te du tee yaa ngi téye sa njulit wala sa murit. Maanaam di topp événement yi di soppee ko rek. Fekk ne déedéet, lu mën di xew da ngay xool yow sa njulit lim la ci may ak lim la ci aaye.
Dëgg la.
Lim la ci may rek ngay jël, lim la ci aaye doo ko laal mukk mukk mukk. Sànq soxna Leena laaj na lu am solo, mooy yi ñuy tere Touba. Xam nga insister la, waaye du Touba rek lañ ko tere. Ab jullit, rawatina ab murit. Bu ñu fexe ba doon ay jullit pire biir Dakar, nekk ay taalibe pire biir Dakar, kon jarul sëñ Muntaxa di génn di aaye dara Touba. Jarul, parce que liñ nekkee fii moom la ñuy yóbbu foofu. Waaye bu ko fa aayee, ñun ñu nekk ko fii, buñ bàyyi ko fii dem Touba mel noonu, buñ dellusiwaatee Dakar soppeekuwaat. Loolu dégguñu sax njàngaleem sëñ bi. Sëñ Touba dane foo mën a ne, ngërëmal Yàlla mooy sa jubluwaay.
Mais ci waxu Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul dafa am mel ni ñaar laay dégg di lay waxal. Ki yegg gut, ki yegg moom daanaka mun nañoo nangu ne am na yu ne ci moom yu pare.
Am na ci lu mu rëcc.
Te waaw, am na yu ne ci moom yoo xam te ne xëy na bu ko dundee rek, mun nañoo mucc ci làmmiñam ak jëfam. Mais ki yeggagut te daanaka mooy wax, mooy nettali mbiru sëriñ bi. Loolu nuñ koy mën a déggee? Parce que souvent day mel ni ki demul armée buy wax ak ki nga xam te ne moo fekkee yëf yi, daanaka moom moo koy ëpp sax baat ci loolu. Loolu it dañ koy faral di gis. Nu ñuy def aussi ba kooku di nettali te bëgg na torop, bëgg na yegg it foo xam ne xëy na bu fa yeggee dootul nettali waaye da koy dund. Mu doon Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne dootuñu ko wax waaye ñëpp a koy doon. Parce que jàpp naa ne loolu moo nekkoon soyam. Mooy ni fu ñu xool rek mën a gis moom ci léppam. Waaw, nu ñuy def ba yegg ci yooyu? Maa ngi la koy
Laaj bu ama am solo nga laaj. Mooy maanaam tey ñiy wax dafa bari.
Waaw.
Macha Allah. Te itam wax dëgg Yàlla sëñ bi def na lu war a tax ñu wax.
Ñu wax way.
Mais tey est-ce que li ñuy wax mooy li sëñ bi bëggoon ñu wax ko? Loolu tam képp kuy wax ñu lay déglu ngir sëñ Tuubaa war nga koy bàyyi xel. Parce que dafa am loo xam ne ñi lay déglu moo leen ëppal solo foofu. Léeg-léeg nag dugg ci maqaamay sëñ bi, darajey sëñ bi, li ko Yàlla defal am na solo, baax na loolu. Waaye loolu boo ko waxee boo ko waxul, Yàlla def na ko. Te sëñ Tuubaa ko wax, darajati taalu wala sa tan xafit wa man naxaa minal wara xaf di xufit. Sëñ Tuubaa nee na sama daraja dafay yëkkatiku.
Dëgg la.
Ku ko jubloo suufeel yaay suufee, kon du suufee mukk. Léegi nag ñun lu ñuy jëriñ ci darajey sëñ Tuubaa jooju di yëkkatiku saa su ne, loolu nag di ko wax taalibe ñu koy bàyyi xel am na solo. Te loolu mooy fexe defaru. Taalibe piir war naa fexe ba defaru ba yowmal xiyaam du xaar sëñ Tuubaa ngir mu ramb ko. Loolu taalib bu ne war na ko bàyyi xel.
Ci
Dañuy faral di wax ne élève bi mat élève soxlawul professeur am bisu examen, rawatina bisu jëli résultat. Boo jàngee li nga war a jàng, réviser li nga war a réviser, looy doyee professeur bi bisu examen? Dara doo ko fa doyee, parce que jàng li nga war a jàng di, rawatina bu ñuy jël résultat nag. Sëñ Tuubaa ay digal ki tere la ñu jox. Buñ nee ñàpp ci ndigal yi woon ginnaaw tere yi, yow man xiyaam kenn du fa xaar sëriñ bi.
Déedéet.
Parce que lu tax la nga fa war a jot def nga ko fii mu baax, lépp rafet ci darajey sëñ bi. Waaye bu dee yaa ngi dugg ci ruq nag am yooyu def yoo xam ne leer na du ndigalal sëriñ bi, ah boo liggéey di nga xaar ku la nangam. Te wax na ne te ay waxam yu dul siiw la de. Sëñ Tuubaa nee nekk te la la neex ba xëy faatu, yow man xiyaam bu ma la doon wër ngir ramb la, yow nga may wër ngir ma ramb la, suñ borom xereñ na ba maag yow duñ gisee.
Duñu gisee. Wala am na ci ñoo xam ne dinaa leen ramm, am ñoo xam ne dinaa leen yëlbu, am na ñoo xam ne dinaa leen sëlbu.
Am ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fa ma jëm, ma boole
leen yóbbu
ma boole leen ramb.
Am na ñoo xam ne dinaa leen yóbbu ba fa ma jëm, boole leen ak ramb.
ma boole leen
Kon fan la sëñ Tuubaa jëm? Ci Yàlla la jëm.
Est-ce que waxam yëpp a neex a dégg? Ndax am na ci yu ma di dégg, xaw ma ba xam wér naam déet. Bëggoon naa la ko laaj it pour ñu xool. Am na ñuy wax ni ci ay jamono bi mu jugee sax ci safar bi ñu wax ni ñibbisi, ni mbooloo bi li muy bëri bëri kenn laay gis. Am na ñu wax ni waxoon na loolu, waxoon na it ni yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam du war fas bu ñuy woowee arburaax, bàyyi ma, man du ma ko war, bàyyi ko, te ñun ñaar duñ ko bokk. Bakkan bu mos dund dina mos dee ba mu des sama bos.
Nafsi.
Yooyu dañuy wax ni dañ
Bu mujj bi moom, bu mujj moom waxuma sax wax, waaye da koo bind moom. Da koo bind. Ay yoon nag. Mawtul lazina kaabadooni badalu min mawti nafsi ma naxani jadalu. Ñi doon jàmmaarloog man daanaka su fekkoon waroon naa faatu, ñoom ñoo ma faatu. Maxabatiyal muxtaaru sayyidina, loolu beneen bayit la sax. Waaye sëñ bi nee na Yàlla mi nga xam ne moom mooy faat bakkan, moo ko ci musal. Nee na du koy dee.
Du koy dee.
Waxin la nag. Waaw, waxin la, dafa laaj dégg.
Bu dee li ñuy tuddee kay ñàkk bakkan moom sax am na fu mu ñaan ne wajal xayaat yi wa mamaat yi fil sunan wal fardi wal mandubi siran wa alan, Yàlla defal sama dund ak sama dee ci farata ak sunna ak lu ñu soob.
La ilaha illallah.
Kon am na dee goo xam ne moom wax dëgg Yàlla ñëpp a ciy jaar. Waaye am na ku def dee googu ba noppi gën a dund kuy dund nii.
Kuy dund mooy lii.
Fuuf. Kon kooku kay deewul.
Kon est-ce que seen nañ ko? Est-ce que xam nañu?
Léegi nag boo ko xamee ci ngay dox, moo tax ay nit da ngay dox ci principe, bañ a dox ci ay jëmm. Fi ne sëñ Tuubaa nataal bii ñu xam tey, dangay faral di wax ne bu dee yow nataal boobu rek nga xàmmee sëriñ bi, yow mal xiyaam boo ko fa soxlaa foo koy fekk?
Waaw.
Nataal bi daa muuru.
Donc waaw.
Fi mu ne nii sax bu sëñ bi Yàlla defoon mu ne cëpp jamono di dox, mën naa romb ñu bari duñ xam ne sëñ Tuubaa.
Ndax nataal ba rek la ñuy xam.
Nataal bi rek lañ xam ci moom. Te pourtant am na ay principe Ak ça am na ay principe ak ay dundin ak i pas-pas yoo xam ne moo lay takkaleeg sëñ bi.
moo ne boo demee romb doon Tuubaa de.
Am ay dundin ak i pas-pas yoo xam ne mooy dagg buum bi la war a dajaleeg sëñ bi yow man xiyaam.
Kon en réalité essence la, du c'est plus que jëmm bu ñuy mandargaal ak yooyu.
Essence la, spiritualité la, nekkin la, dundin la. Moom mi ko xam nee na liimaan, lislaam, lixsaan, bu ngeen ci saxee maa ngi yéen fii ak fa jëm boo léegi.
Billaahi.
Dafa am loo xam ne moo lay takk ci sëñ bi, waaye dafa am loo xam ne nag moo lay tekki ci sëriñ bi. Loolu boo ko xamee yow man xiyaam sax da nga ko dul lijjanti far.
Billaahi dëgg la.
Waaw, doo ko lijjanti parce que da nga ne ñàpp ci lii tax sa yow man xiyaam jag. Loolu sëñ bi lim ci indi ci xeeti jàngale. Sëñ Tuubaa yemul ci bind téere, Masaalikul Jinaan moo ko bind, Jawharu Nafiis, Tazawudu Saxaar, Subaan, Nahju Xadaayil Xaaj, Munawwiru Sudur, Mulayyin, Xoqal Bukaaw, ay téere yu baree bare yekk ci xam-xam. Moo tax benn magu murit dane ma bëgg sëñ Tuubaa baax na lool, waaye dégg sëriñ Tuubaa moo ko gën. Parce que sëñ Tuubaa ku ko dégg bëgg ko. Boo ko déggee bëgg ko, boo ko toppee toppin wi jaar yoon. Waaye boo ko bëggee kese te déggoo ko, mën ngaa toppee sëriñ bi noo xam ne dëppoowul ak ni mu gërëmee. Dégg gi nag xam-xam a koy def, mooy faaw bëgg nañ sëñ bi, sëñ bi amul morom, ñi ngi demi cant demi màggal na, mais nañ wëlbatiku gëstu sëriñ bi. Sëñ bi ni fi bàyyi ci ndaam mi xam kenn xamul nu mu toll.
Mën nga leen dimbali ci yan yi ñu war a gëstu pour dimbali rek, parce que comme dañuy safar, il faut ñu def ay yóbbal ci yoo xam ne xëy na ku ci takku, maanaam spiritualité bi nga wax, parce que dafa wuuteeg leneen. Ah, li ngay wax ni beneen dimension la ci sëriñ boo xam ne xëy na sax buñ fa taxee mënees nañu ne est-ce que turam yemu làmboo ci zaahir bi muy gane si àddina, yooyu lañ mën a jàpp. Di nga waxee ci jëmmam ja, xëy na di nga sori sax ba ci ruwam, parce que am na ci waxam yu muy wax yoo xam te nopp nii rek du ko mën a dégg. Yooyu yëpp dafay joxaat beneen dimension Cheikh Ahmadou Bamba, xëy na bu uuteeg le commun des mortels bi muy wax chaque jour, di ko béggee, di gis nataal bi comme ni nga ko waxee sànq. Nu ñuy def ba dimbali ñooñu nga xamante ni vraiment Yàlla rek la ñuy wër te bëgg nañu aussi aju ci sëriñ bi ci melokaan bi?
Loolu li koy junj rek mooy nañ gëstu la mooy soufisme, la mooy tasawuf, ak surtout tasawuf bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jàngale. Tey jamono yëpp, tey bés bu ñu yëgee li sëñ bi indi jàngale ko ci wàllu nekkin, ba nga xam ne li nga bëggal sa bopp yow moom ngay bëggal sa morom. Moo tax tey suñu classe gi wala mën bu ñu nee suñu classe, mën nañ ne sëñ Tuubaa képp ku nàmpee ci moom, wax ji wolof naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, wax ju ko gën a bon amul. Te xool ni mu siwee. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Mën naa laa rey te moo ne bañu ma la di, waaye bëgg a raw a tax agresseur bi nga war a jàpp yóbbu police mu rey laa li tax mu rey boppam moo ko gënal sa bopp yow, parce que xam na ne boo ko yóbbu police ñu tëj ko, te bu la faatee xëy na du fa yegg. Kon wax ju doy waar la, maanaam kun ma annaasi jami an dëhraka kama tuxiba an yakuna ma aka, maanaam nit ñi ni nga bëggee ñu nekk ak yow, yow fexeel ba nekkoog mboolem nit ñi. Sëñ Tuubaa ko jàngale. Waxaat ba tey ne nit booy ànd ak moom bul bàyyi xel li ko war sa diggante ak yow.
Dëgg la.
Waaye yow del xool li la war sa diggante moom nga di ko def. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci wàllu nekkin, ci wàllu dundin, ni ko sëriñ bi jàngalee kéemaan la. Mais est-ce que ñun loolu ñor nañu wala ñoruñu? Parce que fi ñu jaar ba xam taarix yi, xam jaar-jaar yi, bureau ba ca Ndar ak nangam ak nangam, buñ fa jaaree xam ne sëñ bi lii la wax ci Masaalik, lii la wax ci Nahju, lii la wax ci Xoqa, ba ci dundinam. Sëñ Tuubaa yéeg naw fas, fas yu dugg ci toolu jàmbur, joggi fa loo xam ne ca tool ba la bokk. Sëñ Tuubaa faral toog di xaar di xaar ba borom dellu si, mu jéggalu ko ba mu jéggal ko, sëriñ bi soog a wéy. Li waruñ cee mën a jàngee lu bari. Sëñ Tuubaa yónni na ndaw mu dem, ñu delloo ko lu ëpp. Daa yegg si rek sëñ bi na ko dellu, moom sax xamul la xew, mu dellu rek waaja ne ko la ma la delloo daa ëpp. Daan na falang ay addiya, waaw, parce que dafa alal ju baax ak ju baaxul. Lii waruñ koo teg sur la table, gëstu jëmm ju tedd ji nga xam ne moom xamoon na boppam.
Jamono fi mu toll, corruption beeg yenn yi.
Luñ ci mën a jàngee ci moom kenn xamul nu mu toll. Maanaam
sax
Foofu sax sori na El Hadj Jibi. Ku lay déglu nag du bëgg sax dagg la nag ndeysaan pour nga wax. Mais dafa am fu Pape Ousmane laal ma xuusaale ci ñun xale yi. Ñun ñi nga xamante ne ñoo gën a yàqamti gaaw daw dem Touba. Te moonte suñu yaay yi bu ñu waxee ñu tontu bu wër leen. Suñu papa yi nag teguñu leen fenn. Te bu ñu nee nii rek ñu daw utali Touba.
Ak seen borom kër yi.
Waaw, loolu
Waaw,
Bu ñu nee benn génne 200.
Yàqamtee sotti.
Yooyu noonu yëpp ñuy def te bu ñu nee nii rek ñu daw ne dañuy màggal.
C'est que loolu tam gis nga ñi ñuy faral di waxal sëñ bi ak di taalibe yi du ñu dékk nopp, war nañ leen di dimbali. Parce que waxtaan yi li ci ëpp dañuy bëggloo nit ñi sëñ Tuubaa. Am na solo trop, moo tax fi mu ne mbëggeel gi moom tubaarkaal. Mais nit ki boo ko bëggalee waay ba mu bëggu, da nga naan ko waa ji nag lii la bëggoon.
Waaw.
Nga ni
Maanaam nañ réorienté waxtaan yi.
Foog nga jaaraat ci, foog nga ñëwaat ci Alaaji.
Jaaraat ci nga ni.
Waaw, dama ne waxtaan yi li ci ëpp.
Waaw.
Boo ko seetloo rek. Parce que pas-pas waxtaan boo dégloo rek xam ko.
Dëgg la.
Waaw, ingénieur pire ku wax ba pare di nga mën a opérer wax ji xam ne kii lii mooy pas-pasu wax. Pas-pasu wax yi li ci ëpp mooy bëggloo nit ñi sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ba macha Allah réussir nañ ko. Bëgg nañ sëriñ bi. Tabarkàlla.
Topp nañ ko.
Bu loolu amee ba noppi nag li ci des mooy nee leen sëñ bii ngeen bëgg lii la bëggoon. Sëñ Tuubaa bind na ci bëy dafa indi sax nettali waxi waaye dane taasil ilah wante tuzahiru xubbuhu. Sëñ Tuubaa nee na da ngay mooy Yàlla di woote woon ne bëgg nga Yàlla. Mu ne haza la amri fil xiyaas balion. Waaw, lii moom ku ko xiyaas rek xam ne luñ fent la waaye mënul nekk. Inal muhibba liman yuhibbu muti'u, képp koo bëgg te muy dégg ci yow da nga koy topp.
Da nga koy topp de.
Bëggloon nañu sëñ bi, bëgg nañ ko. Léegi nag nan la ñuy toppee sëñ bi, looluy mbir mi.